Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin alhaadi almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi almuridul akbar maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmil yaqin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi tàmbalee sunub nuyoo ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi yor drapeau càng gi, toogal fi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Noonu la ñuy nuyoo itam ak a ziyaare Serigne Moustapha Fall muy Serigne Amdi Modou Mbenda mi tooge jotaayub maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Mu mel ne am nañ mbégte mu rëy, mbooleem ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall wala mbooleem koo xam ne mi ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, am nga tey ji mbégte mu rëy. Mu mel ne itam yoonu murit yoon la woo xam ne Serigne Touba daf daan wax ne sama tey june dafay gàccaal sama démb, waaye bisu tey wane na ko. Bis bii nag ñu ci sant ak a gërëm Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Xaadimu Rasul mi nga xam ne nag mooy jëmm ju tedd ji nga xam ne moo tax ñu am bis bu toll nii, muy bisu sant Serigne Touba, waaye njukkale ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Mu mel ne kon Cheikh Ibrahima daan woote di sant Serigne Touba, waaye tey Serigne Touba woote di sant Serigne Touba di ko njukkale Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ne kenn mos koo dégg ci yoon wi. Kon dañuy sant Cheikh Mouhamadul Mountakha ci jëf ju réy ji nga xam ne defal na ko Cheikh Ibrahima Fall, donte boppam la ko defal. Di am mbégte ndax tey bu ñu toogee fii ci Daaru Minam, kër Cheikh Mouhamadul Bachir, di kër Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di fi waxtaane Cheikh Ibrahima Fall, wërta jaaxal kenn, ndax lu bari loo xam ne ñu ngi koy naan muy jógee ci njabootu Serigne Touba, ñu koy xamee ci maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk na ci lu bari loo xam ne dikk na ci téere bu ñuy wax Minanu Baaxil Xadim te Cheikh Mouhamadul Bachir. Kon dafa mel ne namp gi mu naan nampoon ci Serigne Touba, jege gi mu ko jege woon, nampatal gi mu ko nampataloon ci boppam, ba lu bari ci Serigne bi mu xam ko, taxoon na mu doonoon ko fonk maam Cheikh Ibrahima, ba lu baree bari ñu di ko naan ci moom, di ko xamee ci Cheikh Ibrahima Fall. Kon tey bu doomam toogee muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, toogub jotaayam tooge Serigne Touba di sant Cheikh Ibrahima Fall, kon ñi nga xam ne xam nañ tuuti ci démb, mbégte lay doon ci ñoom, waaye du doon ak jaaxle ci ñoom. Li mu woote nag dafa doy waar, ndax sikkar la woote, te loolu ay addis rot na ci, alxuraan it dikk wax ci, Serigne Touba mi nu dajaleet wax ci. Ndax boo xoolee Abu Hurayrata radiyallahu anhu daf ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaal yaqulu llahu taala anna inda shanni abdi bi wa anna maahu isa sakkarani fa in shakkarani fi nafsihi shakkartuhu fi nafsi wa in sakkarani fi mala'in shakkartuhu fi mala'in xayri minhum muttafaqun alayhi. Abi Hurayrata radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom mu kawee mi dafa wax ne man Yàlla maa ngi ci li sama jaam njort ci man, maa ngi ànd ak moom it saa yu ma tuddee moom sama jaam bi, bu wéetee tudd ma, man Yàlla danaa wéet tudd, waaye su wettali ko tudd ma ci mbooloo, man Yàlla dinaa ko tudd ci mbooloo mu gën mbooloo ma ma tudd. Te hadis bi mel na ne borom xam-xam yëpp it dañ cee dëppoo. Ku mel ne Abdullahi bin Busayrin radiyallahu anhu moom itam dafa wax ne anna rajulan xaala ya rasulullahi inna sharaia al islam xad kasurat alayya faqbirni bi shay'in atashabbasu bihi xaala la yasaalu lisaanuka ratban min shikrillahi rawahu Tirmisi. Moom itam muy Abdullahi Ibnu Busrin radiyallahu anhu mu wax ne dafa am jenn waay ju wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonent bi Yàlla bay, sariatul islam lim digle daa bari, te man ma bëgg nga wax ma ci benn boo xam ne dinaa ci mën a sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu saw làmmiñ dañ mukk ci di tooy ci tudd Yàlla. Te defe naa ne loolu alali maam Cheikh Ibrahima, alali Baye Fall yi, lu ca gano tuuti tuutet aw làmmiñam ci loolu rek lay tooyee.
Jaabir it nettali na ne an ne radiyallahu anhu ne xaala sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul afdalu shikri la ilaha illallah, rawahu Tirmisi. Mu ne jële nañ ci Jaabir radiyallahu anhu mu wax ne dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne li gën ci tudd Yàlla mooy laa ilaha illallah. Ca wayoo maa ngi naan ko moo jox cëram sikrullah mi gën lu dee si wax billah, yoonam wi moo di ismullah, waaju ci tabbi daal di raw. Sëriñ bi nga xam ne nag tey moo woote sikrullah, wooteel ko Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, muy Sëriñ Touba, dafa wax ne amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru, xat xultu zalika bila israari wala ubali bi sawil inkaari wa kullu man sa'alani fali jawaab xabla wala tujaadilu ahlul kitab. Moom Serigne Touba mu wax ne lépp lu ab murid di def di ko bari tudd Yàlla ca gën. Daal di ne man sëriñ bi maa wax loolu, te ba ma koy wax nëbbutuwuma, dama ne fang te faaliwuma ñiy weddi, te képp ku ma laaj ne ma li tax nga wax loolu, danaa la wax ne la am naa sa tontu. Dama naan la demal nga yëri sóoratul Ankabut ca aayay 44 45 ci li alxuraan di wax ne ci jëkk xisbu wala tujaadilu ahlul kitab wala sikrullahi akbaru ngay njëkk a jàng. Kon loolu mooy li ci Serigne Touba wax. Mu am nag mbir mu doy waar moo xam ne it daf cee dikk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne am na malaayika yoo xam ne dañuy wër ci suuf jotaay yi nga xam ne mooy jotaay yi sikar yi. Buñ ko gisee nag dañuy firi seeni laaf ba mu daj asamaan su jëkk, ñu toog déglu. Bu nu fa jógee nag sunu borom laaj leen ne ana fu ngeen nekkoon. Te it laaj boobu Yàlla mi leen koy laaj moo leen ko gën a xam. Ñu ne ko kat ñi ngi woon ci sa jaam yi nga xam ne dañ doon sikkar. Mu ne sikkar soosee ana luñ fa doon def? Ñu ne ko dañ la doon ñaan sa àjjana ju neex ji. Mu ne ndax ñoom dañoo mas a gis àjjana? Ñu ne ko déedéet ya subhaanahu wa taala, mësuñu koo gis. Mu ne ñoom ndax dañoo xam àjjana? Ñu ne ko déedéet subhaanahu wa taala. Mu ne buñ ko gisoon wala ñu xam ko ana naka la ñuy def? Mu ne ko xanaa gën koo bëgg, gën koo xemmee ak gën la koo ñaan. Sunu borom ne leen sawara moomu ñu muy ana lu ñuy muslu ca jotaay ba? Ñu ne ko dañuy muslu sawara. Mu ne sawara moomu ñuy muslu ndax dañ koo xam? Ñu ne ko déedéet subhaanahu wa taala. Mu ne buñ ko xamoon ana nu ñuy def? Mu ne gën a moytu ak gën a ñaan ci mucc ci sawara. Mu ne musal naa sama jaam yooyu ci sawara soos, sama sawara soos. Sunu borom dellu laaj leen, ñu ne ko ah, mu ne kon tàbbal naa leen, may naa leen àjjana te musal naa leen ci sawara. Ñu ne ko ah subhaanahu wa taala, jotaayub sikkar ba de am na ñu fa ñëw ñoo xam ne sikkar indiwu leen woon, dañ doon seetaan si rek, dañ caa yem. Mu ne jéggalee naa leen ci daraja ña doon sikkar. Kon loolu day tontu la Cheikh Ibrahima Fall daan wax ne ah doom bu ñuy tudd turu Yàlla wi boole ko tëgg sama xiin nii dana woo góor ak jigéen. Am na ñooñ tëgg maa leen fa indi, waaye sikkar indiwu leen fa, waaye bu ñu àndeek sama taalibe yi ànd ci turu Yàlla wu sell woowu ma tàbbal leen aljanna. Kon waxi Yàlla rek la Cheikh Ibrahima Fall doon dëggal. Moom mel na it sëñ Muntaxa Al Bachir xayru ummatin uxrijat linnaas, nga xam ne dafa wax ne kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wala tanhawna anil munkar. Mu ne yéen de yéenay xeet yu gën ci nit ñi, ndax da ngeen di digle lu baax tey tere lu bon. Te it suñ borom subhaanahu wa taala dafa waxoon ne dee leen digle lu baax tey tere lu bon. Bu ngeen ko defut danaa xiir ñi gën a bon ci yéen ci ñi gën a baax ci yéen, te bu boobaa ñi gën ci yéen bu ngeen ñaanee du ma nangu. Cheikh Mamadou Mountakha nag musta tànqam lu ci wenn waxtu, du saa yu jógee digle ndigalal Yàlla ak yonente ak sëriñ bi musta juyoog ndigalam. Saa yu jógee tereet la tax waral ab tereem mooy tereeb Yàlla ak ab yonentam ak sëñ Tuubaa. Kon loolu mooy suñ jotaayu tey, di mbégteem bépp murit, di mbégteem bépp saadex, di mbégteem mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon ñuy tuub tey jéggulu ci kàddu yu guddi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, mu doonoon maa Ibrahima Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbor moom Serigne Aliou Fall Mbor moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëfati Fall.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.